Gis nga, xaaral ma wax la benn affaire, Pape Ndongo. Waa ji def na benn communication bu bon boo xam ne war ko woon a def. Mu tombek sorti Ousmane Sonko ba mu def ca Italie. Am ñenn ñoo xam ne bëgg nañoo suul loolu, xamuñ ñu koy suulee. Ñu ne kat nañ indi sujet bii nii teg ko ci tubaab pour jéem a nëbbu li nga xam ne moom la Ousmane Sonko def fële nga xam ne moom mooy Italie ca Milano. Barki alxuraanu kem, da ngeen di nax seen bopp. Gis nga samedi boobu noonu du fay ba ilaa yawmil abad. Dañ koy bind ci histoire politique mondiale, bind ko histoire politique gu fi nga xam ne mooy Italie, bind ko histoire politique gu Sénégal. Ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, waa APR yéen ay.
Partagé na ku nekk partagé. Dañ ma dama dem voyage, dem gis Seydina Ousmane Sonko. Ku ma gis rek xam nga Ousmane Sonko dem ba fauteuil bu mu toog bi mu dem rek, gars yi au lieu que ñu topp Ousmane Sonko, ah gars yi au lieu que ñu topp Ousmane Sonko, non non non, gars yi fauteuil Ousmane Sonko la ñu doon kii, kii jug, kii toog, kii jug, kii toog, kii jug, kii toog. Waa léegi mais am na benn vidéo boo xam ne mu ngi circulé foofu, ngeen gis waa ji.
Mbaam xal yoo xam ne ngeen ay leaders yi bees ngeen di wut. Wally Seck seen leader instant toll nii, te ay naafeq ngeen, da ngeen koo bëgg a gën a enfoncé. Bu duggee ba ci biir a biir ñu rocce kat ne waaw, waxoon nañ leen ko, Ousmane Sonko la Seck si.
Xam nga fan ngay xamee ne instant bi toll nii sikkim lañ gesu moo leen yóbbaale. Même Barthélémy Dias bi doon def xaw ma lan, dañ ko def direct ñoom ci seen panel yi. Mooy li ma la wax léegi nii. Yàlla Dañoo rafle njiit.
Xamuñ ku ñuy àndal.
Dafa am leen loo xam ne il faut que ñu xamal ko ñi nga xam ne mooy les Faramareen pour que ñu comprendre tey instant bi toll nii li nga xam ne moom moo nekk seen waa ji. Notification bi nga xam ne moom la ñuy jox waa aéroport beeg ci frontière beeg fépp mooy que bu ñëwee nañ ko xamal ne ko kaar nañ leen xamal ne leen waa ji ñëw na. Comme nag des fois nag day am ay ruq yoo xam ne il faut que mu am ay yenn nit ñoo xam ne xam nga dañuy bëgg ay diw sama nit laak noo xaaral ma wax ko. Donc d'après les informations yi ñu jot, ah d'après les informations yi ñu jot, gars yi ku ci nekk na ko partagé 15 personnes.
Yow laay wax ma xaw déedéet, xaaral ma jël mbay wëndeelu parce que su ma la waxee.
Jëlal beneen exemple, bul jël ci man de.
Waaw, léegi mbay wëndeelu tey, mbay wëndeelu, barki Seydina Mohamed, bu defoon vidéo déclaré ne bàyyi naa Pastef, taal live am, waa APR ñëw di ko tapoteel di yëg foofu 24 heures sur 24. Amuñu leader, dañuy jafandu. Moo tax xoolal, bu ñu convoqué nit ñu daw ne kii la ñuy jàppale, bu ñu ko dañuy jafandu rek. Lan lañ fi def léegi? Kii nu mu tuddati? Waa ji taxawoon buntu cyber la woon xaw ma, di yëkkati loxo yi di yuux Ousmane Sonko
Ana mu tey? Kan moo ko taal live? Kan moo ko taal di live? Kenn taal du ko live. Tey instant bi toll nii tey doomu jàmbur mi ngi dugg ci yenn affaire.
Eh, barki Dembo Ndiaye, man ak yow fii lañ ko doon wax. Ay bis la ñu jël fii stade Léopold Sédar Senghor.
Dem Agnam.
Dem Agnam, lu ñu fa doon def? Togg ay mbaxal tàkkusaan puuj paaj. Man bi ma leen gisee, góor ñi, jigéen ñi, ñii di mu lay cegin, ñii di Boobu laa ne jeex na.
ñii di tëx.
Barki Seydina Muhammad, yow bii fii laa ñëw ci sa live, ma ne la billaahi bu Farba yaakaaree ñii day dee ci kaso. Duñu xeexal kenn, seen bopp rek la ñuy lijjanti. Lekk dem lekk ay mbaxal puuj paaj ñi bisiwaat.
Fàtte nañ ko.
Su leen waali dégloo ñu sànk ko.
Badara ñëw na, ñu ànd ak Badara, sànc nañ ko. Wally Seck ñëw na, wax na vidéo boo xam ne toj-toj la, waroon na consulter li nga xam ne mooy pool d'avocat am, wala mu am conseil juridique bu muy waxal ba pare avant muy def génn, wala notification bi mu ci ko jotee mu xam ne kat lii la activité bu ma amoon dama koy dagg ne tey kat damay ñibbi Sénégal.
Xanaa yow mii ak man mii sax dañuy jot ay document, laaj nit koo xamante ni moo ngi liggéey ci justice, mu ne bu leen dugg fii, bu leen dugg fii, yem leen fii.
Bu leen laal lii. Ñun ñi nga xam ne yoruñ gat ay citoyen ordinaire lañ, siiwuñu fenn, tojuñu fenn, mais dañuy sàmm suñu kaaraange, dañuy jël li nga xam ne moom la ñu war a wax, ñu yem ci fañ ca war a yem. Mais tey loolu am na, mais bul communiquer, toogal nga noppi.
Man Manding Sonko Samate, sama 800 wala 700 euros la dépense pour dem participer ci événement bii nii. Pape Djibril Fall, képp ku dem ci stade bii nii stade ci Monza, ku fa dem xaalisam la génne dem ci stade bi. Yaa ngi saaga tous les patriotes, yaa ngi saaga jigéen yu baax yoo xam ne dañoo jógee France, jël seen xaalis, liggéey seen xaalis boo xam ne dañ ko denc, jëlee ko jënd billet dem pour dem daje avec leur leader. Si c'était les Wade, les Macky Sall, balaa ñi dem xaalis mooy jiitu ba pare. Celui yi commencé di partager, waaw, ñaata nit ñooy dem, ñu commencé di xeex, di xeex, celui yi commencé di xeex, oui, man maa war a dem, man maa war a dem. Mais ndeysaan gars yi, li ma leen di war a wax, billahi wallahi taala, yéen xam ngeen man xaw ma caaxaan. Ñu jàpp Seydina Ousmane Sonko ak suñu ñaari loxo, suñu téeméeri loxo laa mun a wax.
Ousmane Sonko dafa indi loo xam ne dafa importance fii au Sénégal. Côté bii nii dama bëgg ñëpp a déglu. Déglu leen ma bu baax a baax a baax a baax. Déglu leen ma bu baax côté bii dem ngir Yàlla. Dem balaa ji seet naa Ousmane Sonko ma nekk di jooy.
Benn deuxièmement mooy def nga erreur boobu ba pare, boo del si waatee mënta ñàkk ko la woo téléphone sa waay def nga erreur, li nga war a génn, li nga war a waroo koo na wax, da nga waroon a être discret puisque ba tey sénégalais jotaguñ ci. Toogal fi nga toog, nga nekk sa ruq. Même bu fekkee ne sa affaire da ngay dem police di ñëw sax, kenn bañ koo yëg, nga dem li jël liggéey li jël, nga ñëw nga toog. Bu fekkee da ngay fay nga fay, bu fekkee da ngay dugg nga dugg, bu déggee ne dugg nga.
Yow mos nga gis ci àddina problème bu amul solution? Ci àddina benn problème rek moo fi amul solution, muy dee.
Day am. Mooy dee, dee kese.
Kese. Mais loo fi gis am na solution.
Dee kese amul solution.
Mais nga ànd ak sa xel.
Mais boo feebaree mën ngaa faju, boo dofee mën nañ laa faj, boo ta tànk bi dammee mën nañ koo tabax, bu leen mais sa baat bu dammee ba nga dee, c'est fini.
Yow wàllu alal lañ lay tuddee. Ñii fi nekk ak ñen ñaata ñoo fi joxe caution ci xaalis Covid bi? Ay 200 millions ki 300 millions. Loolu déggaat instant bi ñu toll nii, procédure bi mu ngi dem. Suñ demee ba ci fin bi, buñ ne yaa def, ñu ne la crime, buñ ne defoo, ñu ne nangam. Mais yow nga nekk ngaaka, nga nekk ngaaka, yaakaar ci solkatu peew yi moo tax nga génne naan booy Saloum fii.
Ñu dem dellu si waat activité.
Dama lay xamal ñaari affaire. Nañ na ba am na kàddu bu mu wax boo xamante ni loolu daf ko war a bàyyi. Moom la fan sami di wëree di waxee ay sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na. Booy Saloum fii ñun ñëpp, waaye ñun ay tout tànk la ñu doon, gisatuñ suñu baay.
Dañ koy jaay doole. Gis suñu waajur.
Ñaata nit la ci seen yaay seen papa dee? Moom rek moo am yaay ak papa.
Waaw,
Justice bi dafa xamee ko am yaay ko am papa. Ousmane Sonko waajuram bu góor ma nga yomal xiyaam yàgg na bi ko justice soxlaa dana ko kaay.
justice xamewul loolu.
Premier ministre bu Sénégal la lay wax nii nag.
Dafa dem wuy ji. Prise penam def li muy def.
Nga ñëw ci suñu kaw. Waa léegi ah booy balaa la benn affaire, su ajee ay soirée, ay soirée, ñun lu ci suñu ngañ ñi mari ngañ ñi, ñun lu suñu yoon. Da ngeen koo xañ mu liggéey. Ñun dañ ko mës, ndax dañoo mës a dagg bi. Man dama faa mës a taxaw. Judd naa ba toll nii, barke Seydina Mohamed, mosuma taxaw ci concert am. Du ma ko gees, du ma ko déglu. Sénégalais laa comme ñëpp, am naa ci droit. Soo demee ak say affaire, lu suñu yoon, lan la ñuy wàññi? Boo liggéeyee, boo amee, foo ko yóbbu? Sa kër ak ñi ngay àndal.
Sa biir kër, sa biir kër nga ko yóbbu. Léegi Pape Ndongo, man waxuma loolu sax, mais problème bi mooy, xam la mooy problème Pape Ndongo, bi mu defee loolu ba pare, am na ñenn ñoo xam ne daw nañu, ñëw nañu bëgg koo jël politiser ko. Léegi nag am na ci patriote yoo xam ne man tamit am na patriote yoo xam ne dama leen a contre, parce que yéen war leen a tëb di wax naan non bu ñëwee dañ koy tëj ci kaso bi, dañ koy dugal ci nangam.
Ñoom ay faramaareen lañ,
Déedéet, déedéet, kenn du waxee noonu, dara leeru lañ ci.
xamuñ sax lu xamuñ.
Nañu yem fi nga xam ne fa la ñu yem. Notification dañ ko envoyé, gis leen convocation, waxuñ ne dañ ko convoqué, waxuñ ne leneen. Bu leen ne bu ñëwee dañ koy jàpp tëj ko ci kaso bi, wala ci kaso bi ngay dee, wala li nga def, lim def moo ko def wala def ko. Ñun amaguñ ci lu ñu leer, dañuy dégg rek. Tey mën naa dem ba ci yoon tey, yoon tey gis na ko carrément kii kat am na loo xam ne dañ koo teg jël nii nee nee nee, parce que barki dem am na suñu benn sœur boo xam ne tey instant bi toll nii moom lañ ci woowee ci yoon. Ci lan lañ ko woowee ci yoon? Xaalis boo xam ne tey instant bi toll nii génn na, ñu woo ko ci, te fekk na moom tey instant bi toll nii gis te du après nag mu wax ci waxi nit kooku porté ko plainte parce que dafa laal intégrité am. Mais après ñu dem ñu réglé ko, après ku ci nekk dem nga sa yoon, passer à autre chose. Mais pas yéen tey instant bi toll nii, yéen sama mbokk faramareer yi ngeen bëgg a përti përti naan non dañ ko bëgg a jaay doole, Sonko Jomaay dañoo soxor, c'est déedéet. Bu leen dugg foofu. Am ngeen front bu leer nañ bu ngeen war a lijjanti ba pare, bu leen ubbi front ak patriote yi.
Te li ci gën a garaaw Saloum, kaay kaay, li ci gën a garaaw du loolu. Action bi am, moom muy jéem a fexe nan ñi mu àndal nan la ñuy def ba moom mu gisanteeg parent Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu moom erreur mënu ko weesu.
Waaw, mais loolu tamit man vidéo boobu noonu tamit am na ko, vidéo boobu noonu tamit man la ca waajooju wax, man bu ma nekkoon waaj man bu fekkee dëgg non damay porter plainte.
Man su ma nekkoon ñoom, kaay ma wax la benn affaire, su ma nekkoon ñoom damay porter plainte waa jooju. Bu dee du dëgg laa, suñ ko bàyyee mu loolu jàll, loolu danger la. En tant que président ngay jéem a xool nan ngay def ak waxtaan ak ay waajuram ci lan looy waxtaan Saloum.
Xamuñ de, xamuñ de. Instant bi toll nii waa ji génn na, nee na lii ak lii ak lii daf ko bëggoon a gis, après lii xew mu bëgg koo koy mu bëgg a boole ñaari xaw ma nag nañ ci def code.
Su ma doon ñoom, te nee na woo nañ ko ba tey, waa ji moo ko woo ne ko sa waay nee na dina la woo parce que dafa bëgg a
Saa waay ne dina la woo parce que dafa la soxla, parce que lan xanaa léegi nag loolu mooy ah concu xanaa ci yem, du ma ci commentaire. Bu ngeen fekkee ne ay nante ngeen nag, déglu leen, déglu leen li ma wax.
Bu dee du dëgg daal, staffam bi porté leen plainte waa jooju noonu mu leer.
Waaw kay, bu fekkee loolu dëgg la ñu xam ne dëgg la wala dëgg.
Te fi ko waxee dafa garaaw, ci télé la toog wax.
Léegi balaa ñoo del si waat.
Man Manding Sonko Samate, sama 800 wala 700 euros la dépense pour dem participer ci événement bii nii. Pape Djibril Fall, képp ku dem ci stade bii nii stade ci Monza, ku fa dem xaalisam la génne dem ci stade bi. Yaa ngi saaga tous les patriotes, yaa ngi saaga jigéen yu baax yoo xam ne dañoo jógee France, jël seen xaalis, liggéey seen xaalis boo xam ne dañ ko denc, jëlee ko jënd billet dem pour dem daje avec leur leader. Si c'était les Wade, les Macky Sall, Balaa ñi dem, xaalis yi mooy jiitu ba pare. Cellules yi, kii, cellules yi commencé di partager. Waaw, ñaata nit ñooy dem? Ñu commencé di xeex, di xeex. Cellules yi commencé di xeex. Oui, man maa war a dem, man maa war a dem. Mais ndeysaan, gars yi, li ma leen di war a wax, billahi wallahi taala, yéen xam ngeen man xaw ma caaxaan. Ñu jàpp Seydina Ousmane Sonko ak suñu ñaari loxo, suñu téeméeri loxo laa mun a wax. Ousmane Sonko dafa indi loo xam ne dafa importance fii au Sénégal. Côté bii nii dama bëgg a ñëpp a déglu. Déglu leen ma bu baax a baax a baax a baax. Déglu leen ma bu baax côté bii dem ngir Yàlla. Dem balaa ji Seydina Ousmane Sonko ma nekk di jooy. Fier d'être jël na vidéo bi. Nekk di jooy. Fier d'être jël na vidéo bi. Nekk di jooy. Fier d'être jël na vidéo bi. Man dem ci dama waxtaan ak moom lu bëri. Gis ngeen képp ku dem, képp ku jógee Sénégal, les leaders là, képp ku demee, képp ku dem Sénégal kii Milano hier, seen xaalis la ñuy génnee seen poche, fay billet ñëw ba Milano. Oui, d'accord, ils ont les décomptes. Ñoom ba ñu jënd billet dañuy am décompte affaire yooyu, et cetera, et cetera. Billet du cher si ñoom. Mais ay politique yi anciens yi yoo xam ne képp ku bëgg a voyager, état moo lay jël en charge. Man maa leen ko waat man. Loolu dafa jeex Sénégal. Def ma neex si déroulement état bi nii. Tapoter leen ngeen partager live bi, s'il vous plaît, parce que fu may wax nii dama bëgg que ça soit Kuluna, que ça soit de l'autre côté. Diouf, nuyu naa la bu baax a baax. Nga xam, nga comprendre que ñii dañoo changer. Yéen xam ngeen bu njëkk bi, balaa dara xewee, Ousmane Sonko war na voyager, ay millions, millions, millions ñoo jógee Sénégal ñëw d'abord dans la diaspora. Gars yi seddoo ko, waaw, cellule yi, cellule bu ne mu jël lu mu war a jël. Mais bii yoon, parce que man cellule laa bokk, cellule Valencia, man kese maa jógee fa Valencia. Presque on est au nombre de 20 ñi jógee Espagne. Espagne yépp ñi fa dem, presque on est au nombre de 20. Mais ñoom ñëpp ku nekk sa xaalis nga jëlee dépense. Man billet Italie, Valencia, Orly mooy Paris, Paris Milano, plus de 600 euros la dépense. Billet 400, 350 laa jënd billet aller retour. Donc su ma déggee Pape Djibril Fall di fenn, di duulu, di dajale, mun ngaa nekk opposition, mais am na loo xam ne tu dois le dire, da nga war a wax dëgg. Tapoter leen waaye laaj bi mu ngi nii di wàcc waay, s'il vous plaît, tapoter leen ngeen partager. Laaj bi mu ngi nii di wàcc te lii c'est pas normal. On est à 100, mu ngi nii di 46. Ñii dañ may kii parce que li may wax nii dafa am importance. Ma ne ñun bu njëkk bi ba politicien balaa muy déplacé, xaalis moo njëkk a dem, gars yi partagé xaalis bi, ñi war a voyager ñi dem, seen logement, seen hôtel, seen lekk, seen këbër këbëri. Man maa dem, man dem ba aéroport laa fanaan ba tey si 6 heures du matin ma jël sama vol ñibbi. Man su ma defee loolu, xam nga ñëpp loolu la ñuy def. Aéroport laa fanaan dem ba bi affaire bi pare rek, damaa fay nit mu indil ma aéroport. Yeneen comprendre, mu indil ma aéroport, ma fanaan ci biir aéroport, sama lekk, sama naan, sama paas bi yépp boo ko boolee presque 800 euros pour dem participer affaire bi. Donc su ma déggee Pape Djibril Fall di fenn, di continuer di fenn, di naan oui, dañoo jël suñu xaalis yi dem yóbbu ko ay diaspora, di ko jox waa diaspora. Ousmane Sonko dem ba fu mu nekk meeting bii nii nii, Ousmane Sonko fu ñoom ñëpp fu ñu toog, ay ndox butel ndox boo xam ne ci biti lañ ko jënd, sénégalais ñoo ko doon jaay ci biti. Ndox boobu la ñuy ñëw teg ko seen kaw table. C'est jeex na, basar basar amu fa. Ousmane Sonko bu fekkee mun na fanaan ci biti, billahi wallahi du jël hôtel, mais xaalisam la jël di jël hôtel. Ñuy ànd ak Ousmane Sonko, ñoom ñëpp xam nañ ko. Sénégal dafa changé. Billahi dina metti. Ousmane wax na leen ko de, na ñëpp bokk ci mettit bi, mais ñu récupérer ce qui est pour nous. Loolu pour ñu def ko, il faut que ñu retourner à l'ancien. Mooy lan? Na dépense yépp dagg, na dépense yi dagg. Ñii lu ne la ñuy xalaat, kulunaa yi lu ne la ñuy xalaat. Boo gisee stade bi fees, dañu leen di amul kenn koo xam ne Amul kenn koo xam ne da ngay toog naan gis naa groupement yoo xam ne ay t-shirt bi la ñuy sol, ñu def foofu tuuru Manding. Am na ñoo xam ne t-shirt bi la ñuy sol, ñu def tuuru Ayib Daffé. Am na ñoo xam ne t-shirt bi la ñuy sol, ñu def foofu tuuru Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne groupement bi t-shirt bi la ñuy sol, ñu def fa Fodé Mané. Am na ñoo xam ne t-shirt bi la ñuy sol, ñu def fa Pastef Italiano. Loolu amu fa. Ku nekk da ngaa sol li nga kii ñëw stade bi. Bu njëkk bi lan la ñuy gis? Changement amul. Wax leen ma rek ndax changement amul. Tapoté leen live bi, live bi mu ngi nii di wàcc way. Et que changement amul? Changement am na. Ay caaxaan yu bëri, ku nekk di jël ay groupement yi, waaw, mu jox leen xaalis, waaw, ngeen sol sama t-shirt, ñeneen ñi jox groupement yi, ñoom ñu sol ko t-shirt am, ñu di leen jox paas, ñen ñooy dem après la fin. Xam nga lan mooy xew? Patriotes yi, c'est-à-dire nit ñi ñooy xeex seen biir, parce que oui, dañuy joxe cellule bi ñaata, léegi man dew ma, damaa bëgg a dem, mais dañu leen di ne na ku ne ku bëgg a ñëw nga paas. Stade bi fees ba muy tuur. Benn policier italiano mu ne ma njaamo, ma ne ko njaamo way, dégguma ko, mu ne njaamo, ma ne ko njaamo. Après ngeen expliqué ma luy njaamo. Ma ne ko waaye, mu ne ma mais que pasa kii? Ma ne ko fii premier ministre espace Sénégal moo ñëw fii, waaw. Mu ne ma mais fii sa waa ji fii de beneen affaire. Stade bi fees ba kii, te sama lingeer français yi, jigéenu français yoo xam ne ils ont quitté en France, les mamans, les papas, ñëpp a sonn. Xam nga dem soirée dafa neex. Soirée balaa ngay dem da ngay maquillage, di sol, di xool sa bopp si set, mais xaaral ba soirée bi jeex rek.
Ci Wally Seck dafa am benn affaire boo xam ne Pam Ndongo Louga dafaa xew. Muy ki nga xam ne moom mooy suñu maman Maimouna Dièye. Suñu maman Maimouna Dièye dafa dem ba Louga, jël li nga xam ne mooy 6327 ménages bénéficient de 1,265 milliards dans le cadre d'un projet de résilience agricole.
Maanaam ci wàllu, si ko jekkee ci wolof, ci wàllu mbay mi.
Ci wàllu mbay, xam naa ay femmes yu transformateurs yi, formatrices yooyu noonu, xam nga ñoom dañoo bëgg ay GIE. Jigéen dañoo bëgg ay GIE. Instant bi ñu toll nii kon bonne financement boo xam ne la tey ku ci nekk, chaque ménage tey instant va recevoir 200 000. Ku ci nekk dana recevoir 200 000. Te xam nga boo demee ci àll ba, ñoom 200 000 daa bari ci ñoom, mën nañ cee bénéfice bokk doon Dakar gi nga xam ne leen koy jox, ñu dem jëndee ko benn mbubu ñëw toog. Ñoom boo leen joxee 25 000 francs, mën nañ cee taxawal commerce. Barke alxuraan karim, àll bi nii nii, ay Louga, Kaolack, ay ni ko sax, ay feneen ak feneen, boo leen joxee 25 000 laa la wax, ah, ñu defal ci projet boo xam ne mën na leen a apporter des millions. Maa leen ko wax, parce que ay battante lañ te xeebuñu, yéemuñu. Kon tey génnee nañ benn 200, benn 1 virgule milliards yoo xam ne 6327 famille la yoo xam ne dañ leen ko jox, ku ci nekk 200 000 pour nga defar sa lii comme agricole daal.
PDC, xamoo ci dara sax yow.
Mën nañoo am seen benn pépinière boo xam ne dinañ ci def ay légumes genre yooyu noonu, yéen a ma gën a xam, femme transformatrice yooyu noonu. Léegi nag dañuy ñaanal Aïda Mbodj de, astaghfirullah, subhanallah, ki nga xam ne moom mooy Tata Maimouna Dièye, famille yooyu mu ko jox noonu, yàlla na nekk loo xam tey sam day gën ci ñoom, macha Allah, parce que lii lu rafet na, lu baax la. Te Pam Ndongo,
Financement la nag, bor la. Doyen, du lu ñu mayee de, financement la, bor
la. Du may, du may, du may, bor la. Gis nga Sénégal li ko defar, Pam Ndongo, yomb na. Pam Ndongo, Sénégal li ko defar yomb na. Xamal na li koy defar war a yomb nii, parce que am na ay nit ñoo xam ne sont tellement braves, xeebuñu, yéebuñu, te loo leen jox 3000 francs, boo leen ko joxee ñu jënd ci gerte, defar ko ba mu baax, def ko caaf, jaay ko, am ci juróomi dërëm, fukki dërëm, xeebuñu ko. Kon ñooñu noonu, à chaque fois da nga leen di war a dimbale, parce que démb seetaan naa benn vidéo boo xam ne ci benn télé, benn waaju sant Camara boo xam ne fële la nekk, Tamba la nekk. Waa ji, barke alxuraan, chaque jour 4 heures du matin lay jóg.
Gis nga ko.
Du ak duy ay mburu, jaaykatu mburu bi duy ay mburu ba mu fees ci benn Jakarta. Mu lenn kooku bu amoon oto tey un an, billahi wallahi, mu ubbi ngandimaa mi boutique. Kon ñooñu noonu, ñun dañoo war di def seen i découverte, di leen indi.
Léegi benn information rek, instant bi ñuy waxee nii, ministre de l'intérieur mu ngi def passation de service.
Waaw, kii na mi ngi fa, mi ngi fa. Même Déthié Fall tamit annoncé na li nga xam ne moom mooy militaire bi di ministre des infrastructures. Moom mi ngi nii, moom tamit ak ministre bi nga xam ne moom moo yore wàllum kii bi, ni ñu ko sax, wàllum pêche la xaw ma, wàllum lële waay, nu mu tudd sax, sport.
Pêche la, waaw, pêche la, waaw.
Ah, pêche, parce que infrastructure moom ñëpp xam nañ ne ministère yëpp dafay soxla ay infrastructure. Kon Déthié Fall, instant dañ lay ñaanal jàmm ak ci li nga nekk, yàlla na nekk loo xam te instant ni Sénégalais dinañ ci gis seen bopp léegi.
War a ñibbi ba Italie, Angleterre, man dama war a ñibbi ba et cetera et cetera. Soirée dafa ne boo demee baal soirée, booy demee doo xam sax, da nga yaakaar ay 2 mètres la rek, 3 mètres.
Mais ba soirée bi jeex ngay comprendre ne ndekete yow tu as fait de l'effort. Maa ngi gërëm di remercier képp ku déplacé dem Milano ak képp ku bëggoon déplacé dem Milano te mënoo ko, parce que am na ñoo xam ne dañoo liggéey Europe la, lundi woo, mardi woo, samedi, dimanche, c'est égal égal pour ñun. Ñun ñu nekk dans la diaspora, ñun xam nañ ko. Cissé, Cissé, nuyu naa la. Ñun c'est égal dans la diaspora. Ku dem participer samedi, dimanche woo, am na ñoo xam ne dañoo bàyyi seen liggéey. Am na lingeer yu bëri, surtout France, ñu bëri fin de semaine la ñuy liggéey, mënuñu ñëw. Est-ce que yeneen ma dégg bu baax? Bi ma àgg Milano Malpensa, seen aéroport Malpensa bi bu mag bi, dama taxaw si buntu aéroport bi, ma ne ndeysaan, lii Ousmane Sonko moo ko mën. Ma jënd billet 350, ma ne lii Ousmane Sonko moo ko mën. Mais gars yi, wallahi, patriotes yi ay jàmbaar lañ. Man maa lancé benn cagnotte si suñu coordination Valencia. Ma ne leen damaa bëgg a dem seeti Seydina Ousmane Sonko. Gars yi di ma may ay adiya, ay kii, naan ah man de lii laa am yii, lii yóbbaale ko. Dama ko dajale ba 200 et quelque. Suñu patriotes yi nekk fii Valencia, maa ngi leen di remercier. Lii mooy le patriotisme. Dama lancé si groupe bi, ma ne la man de damaa bëgg a dem volontaire. Pour vous dire que Papa Djibril Fall, lu muy nekk di duul, di duulu, di dajale, di duulu, di fenn Sénégal, dinaa leen waaw, suñu xaalis la ñuy jël dem pasar pasare ko fale. Day duulu, dee fenn, day duulu, dee fenn. Gis nga ñun lu ñu doon def di cotiser. Man taxaw naa ko benn waa ji, ma ne ko ndeysaan, ma ne ko gis nga Ousmane Sonko mii nii, Ousmane Sonko balaa bi mu nekk opposition, mu ñaan ñu, mu ne jox leen ma xaalis ma dem campagne. Nit ñi dajalee xaalis maye ko mu dem campagne, mu arrivé au pouvoir, fu xaalis bii nekk. Ousmane Sonko di continuer di naan ñu may leen kii, jël leen seen propre xaalis ngeen fekk fi ma nekk. Loolu si monde bi kan moo ko mën bu dul Seydina Ousmane Sonko? Waaye mais kii du nit waay, waaye kii du nit. Ñu cotiser la, ñu cotiser la, nga ne ñu jox leen ma xaalis, ñu cotiser la ay millions, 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 nga dem campagne, nga bañee campagne aussi, nga téye suñu budget, continuer di naan ñu man boo ma bëgg a gis da ngay jéggalee, da ngay dugale sa loxo si biir poche. Te la dem xam nga, est-ce que xam ngeen di dem ba Ousmane Sonko dafa am lu mu demandé Sénégalais diaspora bi? Su ma leen ko waxee, parce que dégg naa am na kulunaa yoo xam ne ñoom Kaliphone nuñ koy waxee dafay doo comprendre. Ousmane Sonko nee na non, mais Ousmane lan la bëgg si Sénégalais dëgg dëgg dëgg, ñu waxante dëgg rek. Seydina Ousmane Sonko nee na yenn diaspora yi ay eurobond yi la ñuy soxlul, ñun diaspora bon la ñuy soxla. Mooy lan? Dina créer benn banque boo xam ne banque boobu, yow diaspora, yow dafa soxla ku nekk, yow 20 euros nga am, nga jox ko banque bi, banque bi ñëw lebal la. Yow banque bi, xam nga Kaliphone, xam nga ñi kulunaay ñii ay fen la ñuy mën. Damaa dégg aussi fenkat bi, nu mu tudd sax, Thierno Bocoum, ma dégg muy traduire moom mu déggulu. Ousmane Sonko nee na dinañ créer benn banque boo xam ne diaspora moo ko moom. Yow sa xaalis, yow da ngay dugalee sa xaalis si banque bi. Yow waa diaspora ñoo moom banque bi, ngay jël sa xaalis dugal ko si banque bi, lebal Sénégal. Yow bu fekkee yow 1000 euros nga am, da ngaa am yéene pour lebal Sénégal, état sénégalais, nga jox leen ko mu am intérêt balaa eurobond, balaa banque européen yi jox suñu état xaalis, xaalis boobu du juddu de kii nga am, ñuy am intérêt. Ousmane Sonko nee na man de Sonko Samate, su ma amee 20 euros, ma ñëw déposer ko si banque bi, ma ne man 20 euros bii laa am, dama lebal kii, dama ko jox Sénégal pour ñu liggéey, après xaalis bi di jur. Ousmane Sonko li la doon expliquer. Yow koo xam ne yaa ngi sa diaspora, da nga am benn 10 000 euros banque Espagne, jëlal nga dugal ko si banque euro kii bi diaspora bon boobu, parce que Ousmane Sonko loolu la doon expliquer. Diaspora bon par exemple, banque boo xam ne diaspora bon la tudd, yow nga yor sa 10 000 euros si banque benn espagnol wala France, jëlal xaalis boobu nga dugal ko si diaspora bon. Xaalis boobu balaa 3 ans, 4 ans, xaalis bi jur la xaalis bu dul jeex. Balaa ñi ne Waaw, Sénégal dafa endetté, mais kan si kan la endetté? Ñun sénégalais si boppam. Te fekk yow da ngaa joxe sa xaalis, da ngay jot sa xaalis, te léegi xaalis boobu mu ñu ko continuer di jur. Dégg naa gars yi naan waaw, léegi Ousmane Sonko dem na ñaan pa diaspora yi, mu jur fa, mu ne la waa jox leen ma xaalis encore. Ousmane Sonko lii explication bi la def pour que nit ñi comprendre, c'est-à-dire banque boobu dinañ ko créer, mais sénégalais, Sénégal mooy dugale xaalisam. Léegi sénégalais bu ne boo soxla xaalis, yow tu es dans la diaspora, mun nga demander xaalis boobu ñu jox la. Mais n'empêche que yow koo xam ne yaa ngi liggéey diaspora, yow koo xam ne yaa ngi liggéey si biir diaspora, nga yor xaalis si benn compte, benn 10 000 euros wala benn 20 000 euros wala benn 5 000 euros wala benn 100 euros, demal nga déposer ko diaspora bond. Nga ne leen ah man de li laa am, dama bëgg ngeen dencal ma ko fii. Xaalis boobu day jur, c'est-à-dire ñun dina am njariñ si yow koo xam ne da nga dugal sa xaalis, mun nga ñëwaate si diaspora bond boobu, nga ne leen eh damaa soxla 100 millions. Diaspora bond boobu jë yëkkati 100 millions jox la, te fekk yow da ngaa am foofu sa 2 millions, 2 millions boobu mu ñu jur, mais yow da nga ñëw soxla 100 millions, ñu lebal la 100 millions, mais ak benn intérêt. Lii la Ousmane Sonko doon di expliquer, mais damaa dégg kulunaa yi di c'est-à-dire di ëlëbati wax bi, di créer seen wax à part. Ousmane Sonko lépp lu mu wax rek intérêt Sénégal, coow amul. Ousmane Sonko ñëw na Milan, amul benn cellule boo xam ne da ngay ne ñu ngi jàng par exemple groupement jigéen yi di xeex, waaw kii moo jël suñu xaalis yëpp, kii moo jël suñu xaalis yëpp. Amul woon, amul, amul, parce que tout simplement Ousmane Sonko dafa leen ne ku bëgg a ñëw gis ma man si stade bi, sa poche lambal sa poche, nga jënd sa billet, jënd sa lekk, jënd sa fay sa hôtel, ñëw seet ma foofu. Boo bëgg a naan nga jënd sa ndox. Ndeysaan damaa gis benn paa mu xool sécurité yi, ndekete sécurité yi yépp yi ñu nekkoon foofu, amul benn sécurité boo xam ne dañ ko fay benn 20 euros, amul. Dama gis benn paa, ndeysaan, xam naa dafa yaram sécurité yi, ma gis mu génnee ci biti, mu indi benn ñaari sachet ndox, ñaari carton ndox, mu ñëw di leen ko jox sécurité yi nekkoon foofu. Ma xool xool paa bi, ma ne paa bi, mu ne ma ñii xoolal, ñii dañuy liggéey naanuñu. Après ci kanam, parce que man si biir, man si suuf laa nekk. Après ci kanam ma gis benn paa, man benn waa ji mu dem jënd leen sandwich yu bëri, mu ñëw may leen, di leen ko jox. Léegi kan moo ko mën? Ah, te à ma grande surprise, sécurité bi ma leen di laaj, ñu ne dërëm kenn faylu, kenn fayu leen ni dërëm. Ñoom gratis, ñoom ñoo def benn seen combat, ñoom gratis lañ ñëw. Comme da ngaa ñëw si salle bi, yow da nga ñëw toog, ñoom dañuy sol kii rek ñëw liggéey gratuite. Ma ne changement amul, wax leen ma rek bu fekkee changement amul, ngeen ne ni man ni changement amul. Yow li nga xeeb nii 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 nii, xaalis boobu la Ousmane Sonko, Bassirou Diakhar Diomaye, gouvernement bi nekk di dajale, di dajale, di dajale, di dajale, balaa quelques mois li ñu bëgg a def mun nañ ko def. Amul benn ministre buy jëlee suñu xaalis di ko jox groupement jigéen yi, dina leen waa def leen ni sama tiset, man maa leen jox nii, ngeen ñëw yuuxu sama tuur. Y a des politiciens, ñoom Ayib Daffé, ñoom Birame Souleye, gars yi ñoom Fodé Mané, gars yi bëri ñu ngi toogu foofu, ñoom ñëpp ñu ngi foofu, kenn wow la, kenn yuuxu leen seen tuur. Cool. Gisoo benn t-shirt boo xam ne ñu ne lii waa Sédhiou la, ñoom ñoo sol t-shirt Ayib Daffé. Nga ne non, lii waa ñii waa Kees lañ, ñoom ñoo sol ci t-shirt Birame Souleye. Gars yi xoolal mélangé, amul t-shirt kenn, drapeau Sénégal ngay gis. Allahu akbar, drapeau Sénégal ngay gis nit ñi di sol. Ma ne changement amul, wax leen rek. Jël leen exemple ci gouvernement yi ñu jot a passé woon fii nii. Même benn maire mooy dem fenn rek, gars yi ñu ngi defaral t-shirt. Ñu laaj maire bi, ñu ne waa jox ñu xaalis t-shirt bi, jox ñu xaalis naan bi, jox ñu xaalis añ bi, waaw kooku joxul xaalis ndox sax lu ñu war a jënd, et cetera, et cetera. Ousmane Sonko ne ku bëgg a ñëw Milano, Palmona, man xaw ma stade bi nu mu tudd sax, xaw ma dëkk boobu nu mu tudd sax, Pulmona pom jokose Malbosa, man demoon naa foofu rek. Waaw, demoon, xam nga italien seen kii ni na ñun espagnol ak italien mooy loolu. Man Monza, voilà Monza.
Monza, képp ku dem Monza, sa billet nga jënd, sa ki sa lekk bi, sa gerte caaf, sa café Touba. Xoolal nit ñi ñee konton Abdou Bodian ñee konton. Lii mooy loo xam ne ñun loolu la ñuy soxla Sénégal.